Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay bàyyi ak suñu papa.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax.
Ayca.
Na ngeen def baax, yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Fooy wootee noonu?
Maa ngi wootee fii Dakar.
Ah, Dakar. Teewlu nga waxtaan wi bu baax?
Waaw, am na lu ma ci jot a teewlu.
Waaye ndorteeli fi la fekk.
Waaw, am na lu ma ci jot a teewlu. Li ma gën a yitteel ba tax ma woote sax mooy lu jëm ci wàllu dawal oto bi ci géej gi ci Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Ah, wuyul Benoît, dama ne wuyul, déglu ko, ñëwal.
Ñu ngi leen di ziare, di leen ndokkeel ci seen jotaay bu tedd boobu.
Ñu ngi lay delloo bu baax ziar. Saalum Saalum nga?
Waaw, Saalum Saalum la maa.
Foo dëkk ci Saalum?
Kaolack, Medinatu Cheikh Ibrahim.
Ah, jërëjëf. Kon xam nga ndaw ku ndaaya fa ne.
Waaw, xam naa Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Ah.
Mi nga xam ne moo jur sëñ Muntaxa bu El Hadji Omar Ndaw.
Sëñ Muntaxa defe naa moo jóge woon Gàmbi de.
Waaw, moom moo duggoon ak oto bi ci féeri Gàmbi bi ci bési àjjuma.
Ban année la?
Àndoon ak sëfëram bu ñuy wax Faafa.
Nee na ban année la? Du woon en 93?
93 la ko def.
Après.
Bi mu ko defee sax am na yeneen feeñuwaay yi ci feeñ yoo xam ne.
Dimbale ma ci lool rek. Loolu bu ci dugg, maa la ko ñaan.
Waaw, baax na, incha Allah.
Ndax alxuraan xajul ci boppu xaj.
Wallaay, wallaay, wax nga dëgg.
Ak te doon maa weddi ba pare.
Wallaay, wax nga dëgg.
Sunu borom def nga dugg firndeel ma.
Wallaay, wallaay, wax nga dëgg.
Nii rek laay dëkkee ak ñoom.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Ba léegi de maa ngi lay wedd.
Waaye ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Man, je veux des preuves.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Ba léegi maa ngi lay wedd.
Waaw, ma ne ko weddi moom fii la nekk, gannaaw bu dëgg amee it weddi danay am.
Mais nañ ma won ay preuve rek.
Nee na weddi fii lañ ko fekk, gannaaw bu dëgg amee weddi day ñëw.
Dinaa ko jox vidéo boo xam ne.
Non, man vidéo boobu laa bëgg, bi muy jóge si ndox bi.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Du préparé ba ñu programmé pour di ko vidéo.
Waaw.
Dafa nekk loo xam ne sëñ bi dafa bëggoon a dem julli ji jumaa.
Waaw, mu ñëw fekk féeri bi tëj.
Bi mu ñëwee fekk féeri bi tëj, mu ngi àndoon ak chauffeur bi ñuy wax Faafa. Faafa bi mu nelawee yàggut.
Ndeysaan.
Waxtu àjjuma la woon, mu doon ñaan njekk pour ñu may ko, dafa war a julli ji jumaa. Ni ñu xamee Gambien ci ni ñu ko doon tooñee naan ko mbokk, féeri bi wàcc na fii, kenn du fi bàyyi kenn. Si la Seydi El Hadji Omar, sëñ bi Muntaxa wax ne: Faafa, jëlal oto bi nga dawal ko ci géej, dawal ñi dem, ndax man mënumaa faat waxtu wii. Foog ma julli ji jumaa. Faafa tontu sëriñ bi ne ko: Man de sëñ, oto ci géej moom, Faafa mënu koo dawal. Mu ne ko ubbil maal bi nga jox ma satala ma yeesal njàpp. Seydi Muntaxa masta dawal oto. Bi mu ubbee sat maal bi jox ko satala bi, si la sëriñ bi yeesal njàpp ne ko duggal te nga noppi te gëmm.
Noppi te gëmm.
Noppi boobu te gëmm, am na beneen feeñuwaay bu fa feeñ ci Faafa moomu nga xam ne moom la sëriñ bi àndaloon. Si la sëriñ Muntaxa dawal oto bi mu dem ci géej gi. Te it bokk na ci dawal gi, bi mu jàllee bu xottee pënd bi jóg, géej gi fermé wu. Bi mu àggee mu ngi fekk ki toog ci xilaafa fii muy sëñ Basiiru Ndaw, di doomu Alaaji Omar Ndaw. Bi mu ñëwee mu ne ko li nga def de sàtt tarixa tijaan daf koy tere te bàyyi daf ko daan aaye. Mu ne ko ah, maa ngi jéggalu Ndaw Kunda. Ci la nag xaal gi dikkalaat sëñ Basiiru Ndaw mi, ci la ko wax ne ko yow sax mënoo, bu doon man su ma fa jaaree ba jàll tari lay nekk. 93 googu sëñ Muntaxa dem na Amérique, teeru bañ ko fa teeru di ko wax ne ko mbokk murid ya ko fa teeru di ko ndokkeel ci yitte jooju, ci la leen di tontu ne da ngeen a baax, ndax nit xamal na la nit lu baax te du ko wax. Ñuy wax ko ne ko karaama googu nga def, mu ne leen du man, Yàlla la. Yàlla boo ko joxee sa lépp mu téye la sa lépp ba nit ñi di foog ne yow la tudd yow.
Kay dëgg.
Tontu boobu ak vidéo boobu maa ngi ko am, bu bëggee ma envoyé ko léegi sëriñ bi teew. Toon ni sëñ Muntaxa nag bu Alaaji Omar Ndaw bu teewee ñu koy waxal dara te dindiwu ko te dëggal ko, ku xam wàlliwu Yàlla bu toll noonu, ñun buñ tollee ba jamono dégg ku koy weddi dañ naan loolu lu am la. Man mii di wax ak man yow, su ma bàyyi Alaaji Babacar, Alaaji Omar Ndaw moo ko jàngal. Alaaji Omar Ndaw moomu moo jur sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa moomu ak sama bàyyi ñoo doon ànd. Lii ma lay wax nag taarix la boo xam ne doomam ji ñuy wax Alaaji Moodu Saadix di xalifaam day ñëw fii Dakar di ma seet si.
Lu ma gëm la.
Muy Alaaji Moodu Saadix Ndaw. Ah, weddi nag yàgg na fi, mais sëñ Muntaxa sax bi mu paree bant bu wow bu mu toogoon da ngay meññi.
Bant bu wow bu mu toogoon day
Da ngay meññi, da ngay jibbi.
Moo taxoon ñu koy wëy sa wëy wa naan ko mooy borom sañ-sañ. Borom sañ-sañ nag ci Yàlla la, waaye bu moo amee alal dénk la yow bon waan moomu alal ne la am ma may la, keneen ku ci soxla bu la neexee nga jox ko. Waaye defu ko woon comme ni jamono xewee nii damay def nangam, daf ko defoon ne amatul pexe mu def ko. Defut ko tamit pour nit ñi juddu ci jamono gëm nañ ne def na nangam. Moom daal li ko taxoon di ko def mooy sëñ Muntaxa, mooy waxtu boromam bi du ko faat, ba mu ko defee la ci pare.
Juboo ak boromam.
Waaw, bi mu paree ñu koy nettali, sëriñ baa ngi am kersa sëgg ba nanguwut a xool nit ñi.
Dafa mel ni dem na.
Kooku dem na, na keneen dugg.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax papa.
Na keneen dugg.
Jëlal keneen 88 628 89 90.
Te ngeen ñaanal ma rek ci barke Borom Tuubaa may toog fu ma dul weddee.
Salaamaaleykum.
Ñaanal leen ma may toog fu ma dul weddee. Weddi nag mën te ñàkk naam. Allo. Allo.
Benn benn.
Waaw, mais àddinaa ngi xam ne duma sa morom.
Weddi de weddi
Waaye àddinaa ngi xam ne duma moromam. En waa Gaamaa ji saare bi.
Message nañ ma ko sànq.
Papa, en tout cas woote nañ dëggal la.
Waaw, même ñun ñëpp.
Nga ne
Ma ne en tout cas woote na dëggal la.
duma moromam. Man damaa gëm sama bopp.
Loolu histoire la nag.
Damaa nangoo liggéey, mën a dox. Gàddu sama tànk naan ci 300 teen yu bokkul ab dëkk.
Waaw.
Histoire ngay raconter.
li ma jaaxal, doo fekkee benn,
Barke Borom Touba.
Waaw, mais nettali day am tamit nag benn mënut a
Duma rek, duma.
doo fekkee benn,
ñàkk.
Duma rek. Koo gis mu wàcc wala muy moral dafa am kersa.
benn doo ko fekkee. Ma ne benn doo ko fekkee.
Mais benn du lépp am mais benn du lépp am preuve nag.
Waaw, ku ci sañoon man damay duma.
Ma ne moom fekkee aussi benn
Du lépp moo am
Waaw,
lu ñu wax mu
preuve.
doo damay duma.
ne lii ak lii te fekkee aussi benn.
Damay gëstu.
Gis yéen Sénégal dafa neex.
Allo. Bakary na ñëw. Li di soo amutoon ñëpp.
Dem na.
88 628 89 90 88 628 28 28 00 221 33 841 20 69.
Ah, Bougane Gueye Dany war ngaa jommi de ci sa ñi nga dajale fii. Ah, Bougane war ngaa jommi de ci ñi nga dajale fii. Nelawatuma, naanatuma, lekkatuma ndax téléspectateurs yi bëgg lu may dugal seen nopp muy lu leer ak lu wér, mu jaral ma ñàkk lu nekk, jaral ma paas lu nekk, jaral ma dëgg sama tànk bi fu nekk ngir yéen, mu jaral ma ko.
Jëlal keneen. Akay dëgg.
Yéen ñaanal leen ma ba ma am oto bu baax boo xam ne sori day jege, su sori jege rek ngeen dégg lu rëy. Ñii xajuma ci seeni yeel, waaw, ñii xajuma seeni yeel.
Am na ay vidéo yu ñuy papa, am na ay vidéo yu ñuy envoyé. Xam naa dama la koy bàyyi yow nga seetaan ko. Bu dee moom la après ñu mën koo jox waa régie.
Nan ko joxe léegi indi.
Comme ça ñu mën ko
Soo ko gisee am na ku weex ku taxaw ku yor ab bi jaaw nii.
waaw am moom la.
Bi nu paree ñi ngi taxaw di ko wax naan ko daara yi danga xam ne moom mooy daara yi Maam Jaara Buso ca Poroxaan, diw
C'est la vidéo, ouais, c'est ça.
Mun nga ko envoyé as.
mii moo fa nangam.
Ouais.
Xoolal ba xam indi, envoyé leen ko rapidement.
Te papa, ñu ngi jot ay message yu bari yuy dëggal li ngay wax.
Oh, duma seen moroom. Kooku ma lay wax ndaw kundaa la, bëlëb ndukumaan la, saaguñ waali, jaata waali, ñaxana waali, wal joojo waali, ñii la waali mburu Mbàkke jur ca Namaaniiru.
Benn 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 ay benn may ñu jàmm ngir Yàlla.
Ñu gàddaayee Namaaniiru jaar Fuuta, dugg Waalo, génn Jolof, ñëw fekk fa Naam Njaay, fekk fa Naam Jeng, ñi dëkke bopp dëkk bi, ñi dëkke digg dëkk bi.
Ay lii di ma jàmm.
Ñoom ñu ne duñu bokk ci ngàllo, duñu doon ab jaam, nit du leen diriger, kenn du leen commandé. Ñoom ndaw ku nday dem fa ñuy wax geeneen ca geenu dëkk ba, ñu dëkk fa tuddee seen bopp geeneen, muy geenu dëkk ba. Na jóg ci kaw, na jóg, na jóg, na jóg. Fii background laa lay wax, fii background la, waaw, background laa lay wax, fii man fii barke Borom Touba Mbàkke.
Mais nag lii mooy importance moom présence Super Mbaye Ngoné ci plateau bi.
Yow waaw, sëñ Touba rek laa yaakaar. Nañ la xool ñu ñëpp ba bët set, dama leen di duma ndax damaa dox.
Waaw. Dëgg la.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, mbokki Sénégal, ñu ñëw nag pour bëgg waxtaan ak yéen. Waxtaan bi nag xam nañ ne du gudd. Waxtaan la boo xam ne dañu dégg leen ci télé Sénégal fu mel ni Sen TV, am fa benn waay boo xamee ne dafa yaakaar ne egg na fu rëy ci Sénégal wala nit ñaa ngi koy déglu, ba tax na mu foog ne xam-xamam dafa yaatu, te mu nekk am xam-xam boo xamee ne dafa déeboole ci bi nga xamee ne foog na ne sax xamee ne culture Sénégal yi ak lu nekkul seen culture. Mu ñuy koy waxaama bon waa lañ koy waxaama, ñuy koy wax ne ko dégg nañ waxam, waaye gannaaw bu ñu jullee ci Yàlla ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñun kenn lañ ci njobootu xutbu samaan arifi billah Jalaaluddin Seydi Alaaji Omar Ndaw. Laal nañu nag ci kaw Ci biir émission bi, Père Mbaye tudd na sang bu mag Seydi Mouhamadul Muntaxa Omar Ndaw, nitu Yàlla, xaarif, saahibul waqti, di doomu xutbu, di doomu xalifa Rasulullah, di doomu xalifa Seexu Tijaan. Moom nag dafa wax ne gëmul ko jaar gi mu jaar ci géej gi. Ñi ki wax ne ko ci weer wi ñu nekk sax, muy weeru Tabaski la ko defoon, ci guddig alxames bët seddi àjjuma 1993. Li ci aju yëpp duñ la ko wax, waaye yow da nga ne nañ la jox film. D'accord nañ pour jox la film, nga ne danga ko bëgg a teg ci télévision bi. Waaye balañ lay jox film bi ngay teg nag ci télévision bi, ñun am na benn film buñ lay laaj boo xam ne dañoo bëgg nga jàllale ko ba pare. Soo ko jàllalee ba pare, ñu jox la film bi nga xamee ne moom la Seydi Mouhamadul Muntaxa jaaree ci biir géej gi. Yow danga juddu, ñu ne la diw sàngam mooy sa baay, nga ne waaw, d'accord naa, gëm naa loolu. Jox ñu film bu firndeel ne sa baay mooy sa baay. Soo ñu joxee film bu mel noonu, ñu jox la film bi nga xamee ne ni ci la sëriñ bi jaaree ci géej gi. Pourtant du sëriñ bi rekk jaar ci géej, ñi fi jaar ci géej yëpp ñu ngi koy wax te weddiwoo ko. Liñ lay wax mooy lenn: artiste bi nga doon waxat, xañ na danga ko gën a bari wax sax, waaye moo la gën a xam sax aaday Sénégal. Gis nga li ñuy tuddee sulmaani, muy ay xasaki ren ak i pas, loolu moo doon aaday africain. Bi lislaam ñëwee nag, sang bi indi ko, Seydina Muhammad, moo ñëw fekk ñu ci aada ju bon yooyu ñu nekkoon, mu ne ñu dangeen a nekk ci réer, ñëw leen ngeen jubbanti ko, baleen xas, baleen pas, baleen tibb tànk, baleen dagg ren. Kon li la xale bi wax muy dëgg, looloo doon suñ aada, ñun ay tuubeen lañ. Waaye nag préparel sa film bi wax ne diw sàngam jooju ñu tuddee la na mooy sa baay, nga indil ñu film boobu ak nan nga def ba gëm ko. Noo def ba gëm ne koo koy sa baay? Da nga judd rek ñu ne la diw mooy sa baay, nga gëm ko. Ñun suñ sëriñ su noon ñu mu ngi fanaanee ci asamaanu juróom-ñaar, ñu gëm ko, ndax war nañu lu tax ñu gëm ko. Lim def ci karaama géej gi moo ci gën a néew. Danga xamut kan mooy Seydi Muntaxa, danga xamut kan mooy way juróom. Li baayam def ci lasmaul usna, wëral àddina bam kapp fi jant bi fenkee ba fa muy soyee, doo gis benn nitu Yàlla bu ko def. Demal nga laajte téere bu ñuy wax Yawaqitul Fara yi, nga xool ko, nga gis Seydi El Hadji Omar Ndaw nan la def lasmaul usna. Kooku mooy sëriñi sëriñ si, kooku baayam mooy sëriñu sëriñ si. Am nga sens nga nekk Sénégal, ma nekk bitim réew. Konoon danaa la toog ñu def face à face ci télévision, ma wax la lan mooy dëggug Sénégal. Gis nga li ñuy tuddee sulmaani, lu am la, day rey, day lor, day tasi sëy, day yàqu. Su amu doon, Alxuraan du ko wax: wa ma kafara Suleymaan walakinna sayatina kafaru yuallimuuna naasa sihra. Kon demal nga jàngiyaat bala ngay toog ci télévision yi ak taabali télévision yi di wax, nga dem nga jàngiwaat. Dafa am loo xam ne Yàlla moo ko maye. Bi mu defee anbiyaullah, jox leen seen lim, dafa jël moo ji sa jox leen ko, na leen yéen a ko moom. Mu amal li nga xamee ne mooy awliyaullahi. Te ku weddi ne waliyu amut, Yàlla nga weddi. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijahum min azulumaati ila noor. Kon waliyu Yàlla yi moom ñëpp xam nañ ñu am lañ. Kon Yàlla moo wax loolu, moo ko dëggal ci Alquran. Lenn nag mu dénk ko waliyu yi mooy lan? Daf leen a dénk li ñuy wax karaama, dénk leen li ñuy wax xawaariq.
Xawaarix nag pour ngeen gis ko dafa bëriwul. Moom la Seydi Muntaxa jëfandikoo ci Baba Tenda. Baba Tenda, Seydi Muntaxa xawaarix moom la fa jëfandikoo. Ki gën a néew ca kër ga, gën fa nekk xale, mën na jaar ci géej gi. La xewoon ca kanamam ba mu jaar ci géej gi, tey boo ko defee doomam mu jaar ci géej gi, wanaat leen. Daaru Salaam def fa karaama du lu yomb pour ñuy toog ci mbedd mi di ko ndamoo. Ñun loolu duñu ko def, dañ ko rus. Daaru Salaam magam Seydi Mouhamadul Mansour amul lu mu def. Muntaxa lim doon def ci ay karaama buñ la ko limalee, barki démb rek lañ fi dugal benn vidéo ci benn teen boo xamee ne dëkk ba dañ doon ko gas ba mu tëleen ficc, mu ñëw taxaw rek ne dana bënn, na gaa yi duggaat leen ci teen bi. Teen boobu fi ne waa dëkk ba yépp tiit ne boo wutu ndox mi dana génn ci biti. Waaye da nga xamut baayam xut bu samaan aarifi billah Jalaaluddin Seydi El Hadji Omar Ndaw. Tàkkusaan bi mu jullee tusubaar toog ci néegu ñaxam bi, ki nga xam ne mooy xalifaam tey di Seydi Mouhamadul Basir toog ci kanamam, jël alawa muy ku koy toppul, benn jigéen romb ko, fekk na teen bi ci dëkk bi dafa daanu, ndox amut fa. Mu ne tee dëkk bi kenn mënu fi dund ndax dëkk bu amul ndox. Mu ne tekk taxaw ne ko Basiru, dégg nga koog li mu wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko teen boobu ci lay naan ba dem yomal xiyaam. Boobu julli nañ tusubaar ba pare, bi ñuy jullee tàkkusaan teen bi fees del te kenn waqiwut ko. Karaama moom feneen lañuy wax. Ji nga li yónnente Yàlla Isa daan def, bu nit ku dee rombe ko mu xoola nga jóg taxaw, su tibbee ci suuf si wal ko mu nekk ay pittax di naaw. Karaama bu ne mu def ko. Karaama boobu benn wëliyu rek lañ ko gisee ci Sénégal, muy Seydi El Hadji Omar Ndaw. Daw nañ xàkk ko ay yoon na ko diw sàngam dee na, mu ñëw taxaw tiim la, tagg Yàlla, wax li muy wax. Ousseynou Mbombe dënnoo ko dal, mu tiim ko tagg Yàlla subhaanahu wa taala, mu tisooli. Alaaji Ibu Siise jaana ko matt, ñu ñëw na ko kii kay kenn mënatul ci dara, jeexal na. Mu jóg taxaw wax Alaaji Tam faatu na ko dalal ma suratu Baqara, wax Alaaji Tam Bombe ne ko dalal ma bopp Ali Imran, téye lim téye di sàqar mi di tagg Yàlla ay seconde yu néew, góor gi tisooli jóg toog. Karaama du gan ci Daaru Salaam. Daaru Salaam moom karaama du fa gan. Soo bëggee yow sax nga ñëw ñu soppi la golo, nit ñi gis la, ñu def karaama boobu delloo ci Yàlla nga nekkaan nit. Soo bëggee ñu defal la ko pour rek jox la benn promotion, nit ñi gis la, ndax nit ñi di la waxtaanee naan diw sangam dañ ko soppi woon goro, delloo ci at ku mu nekk nit. Amal yar, am teggin, soo ko defut say mbir dana yàqu. Te ñu xamal la ne la Yàlla mooy maye, ñépp xam nañ loolu. Waaye bi nga ne Yàlla mooy sa sëriñ, Yàlla moom rek mooy sëriñ, booba nga wàññi Yàlla, te Yàlla ku ko wàññi nag da nga toskare, ndax Yàlla xëpp na sëriñ. Yàlla mooy dogal, Yàlla moo dogal ne Muhammad moo gën ñépp. Yàlla moo jël maqaama jox ko Muhammad mu joxut kenn. Yàlla ma doon joxe mooy joxe. Seydi Mouhamadul Muntaxa Omar Ndaw Tabaski la jaar ci géej gi.